Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Lii moom ñëpp ko.
Image yi la gars yi soxla. Image yi la gars yi soxla.
Lii moom ñëpp ko.
Lii moom Eumeu Sène sox ñoo defaral surprise bi.
Soq li nga def
Waaw, lii moom naay sax trop sax.
Jàmm.
Waaw, dara la njëriñ.
Li mooy Pikine. Sokh li mu def loolu la war a def.
Dëgg la.
Parce que nit mënoo gën a rëy fi nga juddoo. Mënoo mag sa mag. Moom xale la, Eumeu magam la. Te man gëm naa ni ku bëgg Eumeu Sène. Parce que da koo dunde, da koo doxee, da koo waxee.
Dëgg la.
Sokh li muy am combat di ñëw kër Eumeu Sène fekk su benn mbëru Pikine. Musul am combat bëri te ñëwul kër Eumeu Sène. Si lu ma fekke nag. Bu fa ñëwee fekk Eumeu Sène sax day toog xaar ko bu mu ñëw, mun ko grand nan laay def, mun ko nii ak nii ak nii ak nii. Vraiment mu nekk booy bu nice. Lii nag moom lu rafet la. Te it yéen am nga rôle bu mag boo leen si dox. Parce que dimanche passé sama kër ngeen ndogoo. Ni ma grand daal suñu bëgg-bëgg mooy grand bi ak Sokh joxante loxo, parce que dañoo bëgg a fédéré waat Pikine. Parce que bés yi ñu jëm moo ko jaar, moo ko laaj. Ñu nangul leen ko. Sokh nangul leen ko. Eumeu Sène aussi li ma xam. Li ma ko waxee dañu ma lajal man maa ngi ci booy yi, lu ma wax rek loolu laay def. Te wax dëgg Yàlla loolu cër. Kon moo waral daje bi am. Sokh ñu ngi lay remercier si déplacement bi. Eumeu aussi yow ñu ngi lay remercier si dalal bi nga dalal sa rakk. Nga xam ni Pikine benn bopp la, kenn war ko xar ñaar te kenn du ko xar ñaar. Loolu laa doon naa ko wax rek. Après bu ko defee ngeen yeggale. Waaw, mu ngi noonu.
Non, yow wax nga lépp sax. Maam yow fi nga daanelee fa laay commencé rek. Loolu promesse la woon, man maa ko waxoon nit ñi ni leen.
Waaw.
Di ngeen ma gis ma ànd ak Eumeu Sène entraînement, di ngeen ma gis ma ànd ak moom contact.
Waaw.
Te man Yàlla daa dogal du ma wax lu ma gëm. Moom suñu frère la. Comprendre nga, xëy na nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te des fois sax bëñ yooyu làmmiñ du mokk. Comprendre nga, mais moom suñu frère la. Te ñun amuñu ku dul Eumeu Sène, moom lañ bëgg. Mooy suñu grand frère, mooy suñu lépp. Comprendre nga, ak lu mu metti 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 rek, mooy li ma waxoon keroog ci plateau bi, ci kanamam laa ko gën a mën a waxaatee. Moom daa war a tëdd jaaxaan, ñun ñuy jogate ci kawam di jàll. Parce que moom la Yàlla teg. Te nit nag boo jiitee ay xale, ñoom ñëpp seen xel mënul mat. Ñoom ñëpp mënuñoo yem jikko, ñoom ñëpp mënuñoo yem mental. Ñii dañuy dëng, ñii jub, mais yow yaay nangoo tëdd di jubbanti. Xam nga, di dressé ba keroog li nga bëgg ci ñoom am. Parce que ñun Pikine léegi supporters yi ñëpp benn affaire la ñuy jooy si ñun, te pourtant ñun suñu biir dara xewul. Comprendre nga? Amul kenn koo xam ne tey am na xol bu ñaaw ci Eumeu Sène, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax. Parce que yéen a Eumeu Sène safaan, yéen a ko sa bopp la. Parce que Eumeu Sène tey bu yóbboo titre bi tey daan, même bu fekkente ni yaa ak moom amoo leen affinité, Pikine mooy sigi. Waaw, Ama Baldé su daanoo Pikine mooy sëngeem, Boy Niang bu daanoo Pikine mooy sëngeem. Kon tey amul lenn loo xam ne tey te lii nii lu ñu war a confirmer la, lu ñu war a def dëgg. Muy man de man laa wax, man Sokh dinaa contact ak Eumeu Sène ba lu ma ci góobee gar ko. Parce que tey man daa am lu nekk ci moom, dama ko soxla ci sama jëmm te iñaanu ma ko jël si ci moom. Fu mu nekk man Sokh, man maa joxe sama kàddu, dinaa ko fa fekk contact ak moom ba.
Bu jaree ma topp ko tarbi ko ànd ak moom entraînement dinaa ko def. Te maa ngi koy ñaan suma frère Ama Baldé, di ko ñaan Boy Niang, ndax ñu rassuré Pikine waaye seen xel dal, parce que loolu la ñu yàgg a jooy ay ati ati at. Eumeu Sène amul problème, comprendre nga, bu waxantee dëgg rek affaire yi xam nga mënut a ñàkk mbooloo bu kii ay détails du si judd, mais ñun xam nañ ko, moom xam nañ, comprendre nga, ànd mënut a ñàkk ay détails, mais nag ngir Yàlla war rasuuli damay ñaan nañ leen ñëw contact ak Eumeu Sène ci combat bi mu jëm, ñu topp ko, Yàlla defal ko ndam. Ñun suñuy combat combat la, mais moom combat moo gën a nekk combat man pour man, parce que tey day bëre koo xam ne daf ma daan Ama Baldé, daan Tyson 2, défier waa Pikine. Moom mooy suñu espoir ci,
Incha allah day baax incha allah.
comprendre nga. Franc nag champion la, xale la, nekkul loo xam ne dañ koy wax pour sot, mais Pikine lañ dëkk, Eumeu Sène lañ am droit faral, moom lañ am droit àndal, moom lañ am droit ñaanal ndam, moom lañ am droit sotle ko pour mu daan Franc, parce que daf ñoo daan te Eumeu Sène da ko war a daan. Ñun lépp lu ñu munti nekk su boobu guddi jot ci combat bi nii dañ koy bàyyi ñëw topp Eumeu Sène pour mu am ndam. Ñun loolu moo ñu ci indi. Te da ngay gis sax da ngay dugal vidéo ci say commentaire ñu naan la sox ngir Yàlla demal jubóog Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène sa grand la. Kon tey ñun ay doomu aadama kese lañ, te moom suñu mag la. Tey bu ñu ko nit ñi di ñaan chaque jour, te ñun ñu nekk xale, man ma toog ci plateau wax naa ko ne ñaanu muy Yàlla Eumeu Sène ñëw envers man, parce que loolu du ma jig sax, suma grand la.
Absolument.
Su tooñ amee suñu diggante man ak moom, ci sama kaw la war a tegu, parce que moom moom mag mooy suma grand. Nit mun nga mag sa papa, mun nga mag sa yaay, mais munoo mag sa grand. Moom suma grand la te nit ku baax la, jantal grand la.
Ndeysaan, non, nice na, nice na.
Ñu ngi koy ñaanal, xam nga làmb def na ci lim ci war a def lépp, mais combat bii mu jëm la Pikine waaye soxla titre roi des arènes beeg lépp neex na mu indil ko waa Pikine, mais combat bii mu jëm Pikine waaye ñoo ko soxla balaa muy bàyyi làmb.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah.
Te yaakaar naa ne Eumeu Sène su doon dee day gagné Franc, man loolu xam naa ko te gëm-gëm boobu xam naa ne mu ngi ci.
Incha Allah dañuy am ndam. Incha Allah dañuy am ndam.
Ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko ndam. Di wax ne ñun amuñu xolub kiñaan ci kenn te duñ ko mus a am.
Mais Sokh,
Moom suñu grand la, xam nga ñun xëy na moom xam na moom joolaa la, man joolaa la, xam na des fois direct joolaa da lay yëngal, xam nga da ngay waaw mooy loolu yaa ma gën a xam.
Mais Sokh, comme li ñu gis chaque jour rek, chaque jour yaa ngi jéem a wax pour fédérer, pour Pikine bokk ndey bokk bàyyi, ñu ànd liggéey, ndax liggéey mbooloo mooy doole. Chaque jour si communication yaa ngi koy joxe. Tey nga am grandeur bàyyi si li ngay nekk lépp, ñëw fekk Eumeu Sène fi nga xam fii la entraîné ci Mbao, gën ko ñaaxaat, gën ko poussé waat ci combat bi nga xam te moom lañ dëgmal, pour Pikine àndaat bokkaat ndey bokkaat bàyyi.
Waaw, moom mënul lépp, moo tax man ma wàccaat toog ci ay tànkam pour ñu ànd doxal lépp, parce que dañu war a ànd ko waa te Eumeu Sène mënul lépp pour dire vrai.
Waaw.
Mënul dugg kër Sokh, dugg kër Boy Niang, dugg kër Ama Baldé, dox lépp. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yu ndaw yi nekk si suuf, ñun des fois dañuy ñëw toog ci ay tànkam, xam nga dimbali ko ci yoon boobu noonu quoi, parce que dañoo war a ànd, parce que loolu mooy li am.
Dëgg la.
Parce que booy parcelles yëpp dañoo wàcc ànd ak Modou Lo, déggal ko, topp ci ginnaawam, nangu ko. Tey Balla Gaye Géejawaay gis nga tey booyam yi sax ñi doon bañ sax commencé nañoo topp ci ginnaawam.
Dëgg la, waaw.
Kon pourquoi pas ñun ñu war a jiital Eumeu Sène dox loolu. Ñun ay xale lañ, mais xam nañ ne bu ñuy wax nit ñi dañuy déglu, moo tax amuñu droit à l'erreur. Comprendre nga, erreur nag mun ta ñàkk ci diggante ay nit ñuy ànd, mais moom suñu frère la. Man Eumeu Sène barke Alxuraan karim buñ nañ rombante fii ci mbedd duñ nuyoo, buy bëre sama bakkan laa ci teg pour mu am ndam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tey waroo ñoo rombante, dama ko war a jox cëru grand bi, te loolu moo indi lii nii tey.
Kon ñu ngi xaar tey li ñu gis ci jàmbaar ni ñu nekkee 200%, 100% ànd liggéey. Gis nañ ko tey nga ñëw ci sa grand frère di ko doole, di ko jàppale. Ñu ngi xaar tey nga def lu mel noonu ci Ama Baldé ak ci keneen ak keneen, ki ñëpp ànd bokk liggéey, bokk entraînement, comme li ñëpp di xaar.
Non, loolu day am, loolu day am incha allah. Loolu lu ñu promettre Sénégalais la.
Waaw.
Te yaakaar nañ ñun Pikine, li may wax chaque jour, liy topp Eumeu Sène mooy topp Boy Niang, mooy topp Ama Baldé, mooy topp Sokh, mooy topp Prince, mooy topp keneen ak keneen. Tey mënuñu ko xaaj séddoo ko.
Dëgg la.
Kon boobaa doo am njëriñ. Li wér te wóor mooy tey Eumeu Sène moom la fi Yàlla teg mooy njiit. Man mënuma ci dara, keneen ku ci jéem dara tamit mënoo ko ci.
Da ngay sonn.
Lim def ci làmb du nit a ko wax pour mu nekk ko, moo ko prouvé. Te ba tey ba joon Yàlla tey ji ñi mu bokkal âge ci làmb yëpp, boo leen xoolee xool Eumeu Sène nga xam ne sportif la, ku bëgg li muy def la, ku ko gëm la, comprendre nga. Moom suñu frère la, amuñu benn xol ci ñaan ci moom. Li wér te wóor mooy summi nañ suñuy dàll toog ci ay tànkam ànd ak moom vers la victoire contre Franc. Ñun loolu lañ gëm, te combat boobu noonu moo sabab lii nii yëpp. Te ñun combat bi daf ñu ñor, surtout man Sokh, combat bi daf ñu ñor pour Eumeu Sène am ndam.
Incha allah am na solo. Grand bi fekk na sa entraînement nag ngay liggéey, mais gis nga mu def surprise ñëw ànd ak yow ci li nga xam te mooy ci liggéey.
Waaw, jàmbaar. Waaw.
Dégg nga communication bi nga xam te def na ko tey, looy wax?
Waaw, ma am contentement bu rëy tey moom, vraiment bokk na ci bis yu ma gën a kontaan. Parce que vraiment surprise mu def la, bett na ma ñëw surprise boo xam vraiment. Waaye am xam nga tey kaa war dara lu muy wax rek bëñ ak laa mu ñëw mais des fois ak laa Dëgg, parce que nopp mën na dégg lu mu bëggul dégg, bët mën na gis lu mu bëggut a gis, du dëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Mhm. Mhm. Mhm.
Mais tànk fu mu dem rek borom wax xel moo ko fa yabal.
Mhm.
Moo tax jéego yu mu dox ñëw fii lu dëgg la ci moom.
Dëgg la si moom.
Dëgg ko moom suma rakk la, du dëgg.
Mhm.
Soo koy gis sax muy jóg wala dara, da ngay gis Eumeu Sène ci moom dara du koy gis.
Mhm. Dëgg la, dëgg la. Mhm.
Mu nekk nag suma rakk tamit aussi, mais seytaane moom mooy dugg suñu xel.
Fu mu xajul, waaw.
Mais suma rakk la, soo ko dañu bokk ndey, dañu bokk bàyyi, amul lenn lu dox, lépp jël nañ ko sànni fële.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, man nag lu ma def mooy uuf sumay rakk, du dëgg.
Waaw.
Njaboot nag bu nu uufee nag dina am ñuy def nii, am ñu def nii, mais yow yaay uuf ñëpp rek, famille yëpp koy gis.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mais suma rakk la te incha allah combat bi nekk ci kanam moom tamit aussi nekk si ñaanal ndam.
Mhm.
Te combat bi combat honneur la bu ñu war a dem pour gagner ko incha allah, yaa ngi si Yàlla suñu borom may ndam.
Jëli ko.
Mais nag su may rakk tamit aussi ñor nañ ma trop.
Mhm. Ñoom la ñu trop.
Waaw, vraiment kontaan naa ci moom te lii mu def nii esprit grandeur la.
Mhm. Mhm.
Di nga nit su fekkee que ni da nga juum nga nangu ko rek, loolu esprit grandeur la, du dëgg.
Waaw. Mhm.
Te tey kon ko waxee même su fekkee man la sax, moom suma rakk la, lu mu def rek la war a def, du dëgg.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Kon suma rakk lay doon, suma rakk lay mosu doon.
Mhm.
Aw ma benn problème ak moom, mosuñu am benn problème. Li jaar nag ay détails yi am la rek.
Aha.
Waaw, mais tamit aussi taxu tamit aussi damay ufaat samay rakk, ànd ak ñoom ci bis bi jëm, uuf leen li ma Yàlla may ci xam-xam ak suma expérience ma sotti ko si ñoom, parce que ñoom ñoo ko moom aussi, du dëgg.
Mhm. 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 Dëgg la.
Voilà loolu. Mais nag vraiment kontaan naa te li mu def nii Yàlla na ci dem ba dégg ci roi des arènes.
Mhm. Acte bi ak geste bi.
Lii Yàlla na nekk ay ndami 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 ndam ak booy Pikine yëpp ñu ngi leen koy yéene.
Aha.
Su ma rakk la, su ma jantal booy la, dëgg Yàlla.
Mhm. Dëgg la. Aha.
Waaw, seytaane mooy dugg fu mu xajul rek, mais su ma moom xam na lu ma koy wax, moom suma gaañ la, xam nga sonn ci ay bisam bu baax a baax.
Aha. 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 Ndeysaan. Ndeysaan.
Musul bëree combat xam ne day ñëw, bu combat am taxawee rek du day jékki-jékki ne jame du wax sa maa ngi day ñëw ne ma grand, mu ne ko am na ma combat bi taxaw, ñu jógandoo maa ngi moom def ci li ci war.
Mhm. Mhm.
Voilà, kon nag aussi kon may expliquer rek, famille sax day am détail mel noonu diggante doom ak papa yëpp day am loolu.
Day am détail. Aha.
Su ma rakk la, am problème.
Aha.
Yàlla xam ne ni jàpp ma ko dara sama biir xol bi, ci koor lañ nekk.
Problème amul. Waaw, problème amul, mais des fois nit ñi dañuy jéem a dugg fu ñu xajul. Te kii chaque jour lay dëggal ni yow grand frère am nga, magam nga, kilifaam nga ci biir làmb. Kon tey dafa mel tey li mu doon wax tey wane na ko, jëfe na ko.
Waa kaay mu wax la benn rek, ñoom suñu ma tooñu kan la ñuy tooñ?
Dëgg la.
Moom maay seen grand.
Mhm.
Waaw, mais xam nga coow kenn du ko réglé ci biir coow.
Waaw.
Waaw, mais bu dara yëpp jeexee, boo xoolee xolam bi xam ni jàmm rek la yéene ma seen.
Mhm. Jàmm, waaw, dëgg la.
Waaw, aussi man tamit noonu. Waaye ay détails lu amoon rek la jeex na.
Mhm.
Su may rakk lañ te dama ciy def kilo libre incha allah.
Aha.
Waaw, am benn problème.
Ñu toll kon xel dal na ci préparation bi.
Non, anyway damay ñëw jàppale ko, day ñëw, damay ñëw.
Ok.
Jeex na, si jeex na.
Mhm.
Waaw, soo ko moom désolé, combat bi nekk ci kanam yëpp incha allah ñu ci ñaan ndam, mais man maa koy préparé comme bépp combat ak booy Pikine yëpp incha allah.
Ñi ngi xaar comme lu mel nii Ama Baldé ñëw teew, Eumeu Sène ñëw teew.
Non,
Non, Boy Niang ñëw teew.
waaw waay, si ñu ngi seetlu lépp, amul benn problème, ñu koy teew.
Ok.
Waaw, parce que yemul suñu ñaar kese.
Mhm.
Non, yemul suñu ñaar kese.
Important combat bi Eumeu xam na ko, mais dafa mel ni ñi sëgg naa ñoo gën a xam important combat bi.
Sa waay Yàlla baax na nga nag, man mu mënuma di wax.
Mhm.
Waaw, mu néew moo wax, mais combat bu ñu fonk la.
Aha. Mhm.
Te incha allah gagné rek lañ ciy gis, gis ñu leneen.
Aha.
Waaw, gagné rek lañ ciy gis.
Ndeysaan.
Fight, waaw, gagné combat la.
Aha. Ku ci mel ni Thiam, Sondel, am ñoom Zoro, Boy Jules, chaque jour ñu ngi def ay actes yu mel nii pour Pikine ñëpp àndaat nekkaat bokkaat ndey bokkaat baay.
Non, ñi ay vrai lañ, du ñu ay false.
Mhm.
Ñi nga lim nii du ñu ay false, ay vrai lañ.
Ok.
Waaw, ñi ay vrai Pikine, waaw, du ñu ay false.
Mhm. Mhm.
Waaw, ñii dara Pikine sang la.
Aha.
Waaw, gars yi bëri xam Pikine sang la, Pikine waa vrai ñoo xam nekkul false, bu taxawee di wax da koy xam.
Aha.
Waaw, te tamit aussi ñun li ñuy def nii ñoom ñoo ko moom, parce que ñoom ñooy werante, ñooy taxaw ci, ñooy di job, ñooy def lépp.
Aha.
Waaw, ñun mun dem rek mooy réunir leen.
Mhm. Aha.
Man nag combat yi nekk suma kanam yëpp dama dem di fightal Pikine, di fight, indi naa fi trophée bu nekk, mais bii Pikine ma yabal.
Waaw. Mhm. Mhm. Ñoo la yabal.
Waaw, bii ñoom ñoo demandé. Wallaahi le combat la.
Aha. Ñi saa bi daw seen yaram loolu leen di dig ak loolu leen di.
Non, nañ waaj ñun ñëpp, nañ waaj ñun ñëpp.
Waaw.
Sooy
Non Thierno,
Aha.
combat bi
damay dog
Waaw, xaaral
nañ waaj incha
Eumeu Sène.
waaw
allah.
Xam la may dog Eumeu Sène.
waaw.
Dama bëgg gars yi xam ne ñoom Pikine amul problème, ñoom ñoo am problème.
Ok, kan laay grand laay.
Mhm.
Dama bëgg ñu xam loolu, Pikine amul problème, ñoom ñoo am problème.
Waaw, mais kaay
Mhm.
Nañ xam ne ñun dañoo nekk si loo xamante incha allah si kàttanu Yàlla bu ñu génnee saison bi ñu xam ne génn nañ.
ñëwal, ñëwal, ñëwal fekkee ko. Ñëwal kaay,
Gis nga Eumeu Sène mi ngay gis nii,
Mhm. Waaw.
ñëwal, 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 ñëwal.
dafa am projet boo xam ne pour Sokh la spécial.
Kaay taxaw nii.
Man maa la jox secret boobu.
Coach, ñëwal, ñëwal.
Barki Seydina Muhammad, dafa
Ay
Ok.
am projet boo xam ne pour Sokh mi spécial la.
d'accord,
Mhm.
Maanaam ñu ñàkk xam lu mu waral daa bëri.
Dafa bari.
Nee naa la Pikine amul problème bi, sukk yi ñoo am problème.
Dëgg la.
Ñu warta wax dinañ leen fay incha allah, ñun dinañ leen fay ñu noppi.
Waaw. Pour ñu noppi.
Waaw, ñu war a wax dinañ leen fay ñu wax. Mais tamit benn affaire lay wax, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw. Dëgg la.
Mais incha allah Pikine gépp di nga la gis ñu ànd entraîné.
Hmm.
Gis nga Eumeu Sène mi, xam nga ban yëre la am guddiñ toll nii, mooy raxam yëpp ku ne xam ne li nga manqué, xam nga li nga kii te dala siy motal, dañuy ànd, dañuy liggéey, dañuy jëlee ndam incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Solo. Am na solo. Waaw Thiam.
ok, non, 2 minutes.
Waaw.
Dañuy gërëm laay.
Laay.
Waaw, kii moom waay.
Moom mooy borom def sport. Ok, grand laay.
Ok.
Mhm.
Yàlla baax na, incha allah, incha allah.
Ndeysaan.
Kay fi la war a préparer combat.
Loolu waxtaan biir nekk la.
Na ñëw ah Mohamed. Soq fi lay préparer combat.
Li may wax rek mooy que fii suma kër la.
Ah oui.
Caabi yi saa yi mu ko bëggee jël, dama ko bu fekkee 4 heures du matin sax dama koy def, dafay ñëw.
Waaw. Ndeysaan.
Amul benn fii suma kër la. Mu nekk gentleman, nekk jantal, nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Donc bëgg Sénégal tamit aussi. Waaw, tey nag damay wax ci turu sportif yëpp ah. Kii moom mooy Grand Laye, fii mooy salle def sport.
Sport, waaw.
Suñu kër suñu mu ngi nii, ana moom?
Mohamed.
Coach Mohamed. Waaw, kii sama combat ak Sa Thiès.
Waaw.
État de forme bi ngeen gis yëpp moom moo ko joxoon, moo ko liggéey.
Moom moo ko liggéey. Ndeysaan.
Kii mooy Mika, ana Mika?
Mika.
Waaw, Mika wàcc na, kooku tamit moo ñu yor ci wàllu cardio beeg yu demee
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii.
Cardio bi, ndeysaan, ok.
noonu. Ok, mais kii moom wax dëgg Yàlla amuñu fayam quoi. Waaw, ñu koy gërëm, ñu ngi koy sant sant boo xam ne fu mu commencé amul fu mu jeexee. Parce que fii moom suma kër la, salle bi suma salle la.
Ndeysaan Fall.
Voilà, mi ngi noonu. Soo ko tamit aussi fii lay ñëw préparé incha Allah.
Fii la préparé. Mi ngi noonu.
Ok, ñu ko bàyyi tamit mu gérer vidéo.
Ñu koy yàgg na.
Ok.
Acca Grand Lay mu def sport fii miin naa ko fi ñëw, jël naa fi doomu daangu Youssou Ndour ba ci Eumeu Sène fekk naa fi lu bëree bëri.
Am taxawel noonu, taxawel noonu, voilà.
Tey gis nga Eumeu Sène acte bi nga xam te ne bii def na ko ci ay rakam ak chaque jour salle bi nga xam te ni comme ni nga ko waxee da nga ko yombalal ba saa bu soxlaa caabi bi dafay problème.
Non, yombal ma ko, moo ko moom.
Moom moo ko moom, macha allah.
Moom moo ko moom. Non, lii dafa rafet, lu rafet ak rafet. Waaw, donc man j'ai pas même l'habitude de parler, waaw, surtout sur média yi. Mais lii dafa nice. Sama bureau laa nekk, on m'a forcé à montrer.
Ndeysaan.
Moom dama ko dañ koy suivre si télé yi.
Ndeysaan.
Donc lii nii ku ko bëggoon la, te soo amee xol bu rafet rek, yow soo xuloo nit sax wala problème su amee, yow doo nekk à l'aise.
Waaw. Dëgg la.
Non, lii moom xam na lu ma wax ak moom, te fii sa kër la, parce que fii man ëppale ma ko fi dara, fii këram la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun ay doomu banlieue la, man Caaroy laa juddoo, fier si camp Caaroy laa juddoo, doomu Caaroy laa.
Dëgg la.
Donc on est suñu frère la, suñu frère banlieue, ñu ñëw fii lu mel ni xewee fii. Donc sportif yëpp aussi kontaan. Képp ku bëgg lu baax, lii day sedd sa xol. Def nga lu extraordinaire, def nga lu rafet, waaw.
Waaw, borom xol rafet. Ndeysaan. Kon ñu ngi koy xaar mu ñëw ci salle bi moom.
Non, incha allah, comme moom xam na lu ma ko dee.
Waaw, xam na loo ko dee.
Saa laay topp
Waaw,
Xam na lu ma ko dee.
loolu dara, loolu
aja mi ngi noonu.
Coach Mohamed moo nekk nii.
dara, loolu dara la.
Mohamed, am nee na combat am ak Sa Thiès, gis nañ liggéey bi nga xam te yaa ngi ko ci liggéey ak moom ba mu am ci ndam, mais diggante ak Sokh, diggante ma.
Maa ngi nuyu champion bi ñu fekk si tey. Kontaan naa trop depuis ñu ngi may xaar pour ma jàppale champion yi.
Ok.
Bon, combat bi ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee combat yëpp. Normalement bon ba Sa Thiès la woon.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.